5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Ñu leen di nuyu, mbokk yi nga xam ne ñoo ngeen fi indi ay chaîne YouTube ngir ñu bëgg a baax suñu xalaat ci situation réew mi ak actualité politique bi nga xam ne moo am ci Sénégal. Benn ba ca jiitu rek ñu tàmbalee ko mooy président Ousmane Sonko. Barki démb wala démb sax laay wax, am na benn conférence de presse bu mu doon def jëmee ko ci wàllum étudiants yi nga xam ni ñi nga am ñi ngi nekk fële Ziguinchor. Étudiants yi nag, man dama ciy wax benn aspect politique boo xam ne moom laa ci jëkk a wax, waaye am na beneen aspect bu ci nekk boo xam ne moom leçon la war a doon ci moom, parce que am réew lay wut bëgg koo jiite. Troisième aspect bi nag mooy manipulation bi nga xam ne moom la média classique bi nekkee, te ñoom boobu ba tey loolu lañ nekkee rek ci digg ak seen digg ak Ousmane Sonko. Waaye nag war nañoo sant Yàlla, war naa sant Yàlla moom. Ba ci jiitu mooy moom jamono bi muy def campagne pour xëccoog Doudou Ka, Doudou Ka monté na fa ay coow yu ne ngir xeex ak moom, ba yebal ay ndaw ñuy songoog ay ndawam, ba bis sax yaakaar naa su ma juumulee dara tuur na fa. Waaye loolu moom ci intelligence am ak niteem tax na ba ci Doudou Ka bëggoon wut doon wut amu ko ca. Doudou Ka moom itam wàccu ko ba yegg ci tabaski jot bu ko di ko jox xaru tabaski ngir diaboliser ko, wàccu ko rek ba ci législatif yi wàccu ko. Doudou Ka nag du mooy ki koy wàcc may laa yemal xiyaamatu du ko wàcc. Ndax tax du ko wàcc mooy gis na ne jàmmaarloo Ousmane Sonko ci jamono yi Macky Sall yore nguur gi moom, ku ko def da nga am ay privilèges yoo xam ne sa morom du ko am. Ku saagu Ousmane Sonko itam da nga am privilège yoo xam ne say morom duñ ko am. Ku jàmmaarloo moom ci di ko empêcher ci politiquement, da nga am privilège boo xam ne ci Macky Sall ku dul yow mi ko ko defal du ko am. Ndax gis ngeen ko ba muy wut kat Ziguinchor dafa perte élection yi gañëw ko, teewut ba ñu nommé ay ministre dañ kaa boole ci ministre ya. Matar Ba gis nga ko moom mi nga xam ne du xuloo Ousmane Sonko, du xëccoog moom, ba ñuy élection ca Fatick da koo gañe, waaye teewut ba ñuy dàq ministre yi ak boo ak mboolem ak malgré résultat bi mu def ci ministère ba sax ci indi ay Coupe d'Afrique. Man nag yooyu gaw ma ko, waaye yéen Sénégal yéen a ko bëgg. Nit ñi bëgg nag moom, boo ko bëggul itam faaw nga ormal ko. Nit ñi gëm, boo ko gëmul itam faaw nga ormal ko en tant que résultat, comme yéen ni ngeen koy waxee, te man jàppee ma ko résultat. Kon ci seen système résultat, seen système gouvernemental boobu ngeen di doxal, ci ni ngeen ko gisee gëmee ko ni, c'est-à-dire am na fa c'est le minimum maam résultat. Ba ñuy def na dañ ko dàq. Li tax ñu dàq ko mooy daa jaamaru ak Ousmane Sonko di xeex bañ taxawal leen gouvernement di combat. Léegi nag étudiants yi la ñuy laaj di ko réclamer, maanaam amul benn droit boo xam ne ñoom bi ñu koy laaj ci lañ ko laaj. Laajuñ ko ci droit, maanaam jëmmi loi yi nga xam ne moom moo tënk maire ci ay compétence am, lii ak laa da ko war ci ñun, muy fayal ñu sunum jàng wala fayal ñu ay kër yu ñuy dëkke wala dañuy jox 5 millions par weer wu dee wu ne. Amul ci benn taxe bu ngeen koy fekk, amul benn taxe bu ngeen koy fekk. Mu jaral leen nag ñu ñëw yor seeni casserole di tëgg di def li ñuy wax concert casserole, jaral leen ñuy dugg ci établissement public yi nga xam ne maanaam ay xale fa ne di jàng, ñu leen di génn pour ñu ànd ak ñoom manifestation bi. Loolu lépp rek aspect politique la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci maanaam ku mel ne Idi Ka ak ñenn ñu ak ñenn ñu mel ne ñoom. Moom mel nag maanaam force de ordre yi ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a jëmmi encadré loolu yi ci misaal ne lii du fi amee, ba ñuy dem ñi ngi leen romb tamb seen pick-up bi ci buntu ay école wala seen camion yi yooyu ci buntu école yi, te empêché wuñu leen ci liñ bëgg a def ñu def ko. Léegi nag ba àgg ci maanaam ne dañ koy defal concert casserole, di ko defal concert casserole digg bëccëg. Média bi nga xam ne ñoo nekk fi Sénégal, média classique bi nga xam ne ay marionnette lañ naan waaw ku mënta jiite ab dëkk képp, surtout Ziguinchor ndax benn ville la nooy jiitee Sénégal. Xam nga déjà loolu ak yàq la, wane ne maanaam jëmmi Ziguinchor képp mënu koo maîtriser. Comme mënoo mën a maîtriser Ziguinchor, boo dee laajum réew, maanaam yaa ngi laaj loo xamul. Iran daanaka yàgg na boobu ba tey manifestation yi fa amoon te umpul kenn, 100 dëgg lu topp dee na fa. Moo ne day amul benn média bu ne ca Iran taxaw di wax naan maanaam jëmmi président mënut maîtriser, parce que nit ñi parfois la ñuy def du président moo leen koy def loo, du moo leen koy bàyyiloo, ñooy organisé wu di ko def ci seen bakkan, di ko organisé di ko def ci seen leer, kenn xamut. Encore une fois itam dañu ñoom politique, waaye ki ñeen politiqueal politique bi ñu ko doon jaay moom moo leen ko dàq. Ndax moo leen ko dàq mooy nee na leen maanaam du ma ko ni ngeen ko daan defee, maanaam nga xam ne dafa illégal, ñu leen di fayal pay goo xam ne ay militant la yoo xam ne seen patron moo leen ko daan fayal. Man dëkk bii di Sénégal, bu dee am na kenn ku ñuy rëbb di ko wër, kenn la, muy man Ousmane Sonko la. Kon man fu may génne xaalis rek di ko fa jaaral day leer naa ñu day wóor. Kon mel na ne ñoom dynamique bi ñu jaaroon wala système bi ñu doon jaarale ay financement, bu ko nangoon wéyal ko tey jii, li dal Mimi Touré ci rapport ICE bi, lu ko dox nga mën na ko caa dal. Waaye léegi fa mu leen dugal actuellement na maam dana jël kër ga dana ko fayal pay ga dane kookee bu nangoo ma dana wëlewaat contrat, waaye fii ak 2000, fii ak 30 janvier moom man pare naa ca, dootuma ko fayate wala dootuma ko fayate, pare naa ca. Ndax xam ne léegi ay réforme la ci war. Réforme yi mooy Dafa jël jëmmi kër googu mu doon fay, war a fay gi mu nar a fayal étudiants yi. Kooku bu ngeen seetloo baax leen wax, reculé wut ci kàddoom de. Nit ñi def ne reculé, waaye reculé wut. Maanaam dafa jël mbir yi ci misaal, mu daal di koy defaraat, soppi ko. Mooy da ko yóbbu commission sociale, da ko yóbbu social. Xam nga maire yi daa bokk ci ay compétence am, loolu da ciy am ay commission sociale, nga xam ni jëmmi ku am soxla rek dëkk ci dëkk bi wala foo mën a bawoo dëkk ku la dimbale ba demee ca maire ba, loolu ay règle la yu fa tënk, ci seeni compétence la bokk. Waaw, waaye dafa bokk seeni compétence nag di fayal koo xam ne du jaarul social, jaarul fenn, sa militant rek naa ma keneen. Mu ne leen dinaa ko jaarale commission sociale, weer bu dee ma def sama recommandation, trésor daal di fay, trésor daal di fay. Kon déjà comme trésor mooy fay direct, kon xaalis ba jaarul ci loxoom. Loolu mooy yoon wi leer. Ne ren nag waaye kër lay doon koo xam ne agent bi ko seere, agent lay doon boo xam ne maam employé maire ba Ziguinchor lay doon. Moom mooy surveiller ko fay dugg ak ay génn. Ku fay dugg itam dañuy xool ba xam ne yow aajo nga sax nekk fa. Loolu nga xam ne gars yi dañu politique, waaye seen politique bi jurul dara. Ndax tey ji boo demee ci bâtiment boobu ba ña fa nekkoon, da nga fa gis koo xam ne maanaam aajowul ku koy dimbale, lottu ci. Am na lu mu fayam nekk, am na lu mu fayee fu mu nekk, am na lu mu fayam njàng, wala ña ko jur mën nañ koo fayal. Waaye privilège bu mu am ci ki muy politiqueal te kookaa jël immeuble bi di ko fay, loolu laa ko fa baax. Kon ku fa Idi Ka doon fanaanal wala keneen di def fanaanal, da nga xam ne boo dikkee na mu wax ne dañ la gëstu, xool la ba xam ne yeeyoo nga ko. Xam nga ne ko mel noonu dafa mën a dugg. Am na ci ñoo xam ne itam soxla woon nañ koo xam ne danañ leen dimbale ci Ziguinchor, waaye ñàkk politique ak ñàkk doon militantisme ci benn parti tax na sax bu ñu amee bagge toog nañ Ziguinchor, ndax amuñ ay moyens yu leen may ñëw Dakar. Ñooñee danañ mën a ñëw. Kon day mel ni mbir yi moom lañ la ci ñëpp doon xaar rek mooy teg na ko ci yoon. Loolu nag man ci lañ, loolu nag ku mel ne man ci la koy xaar, ndax kuy laaj toll ni mu réew ñu jox la maire, dafa rafet lool nga koy teg ci yoon, di ko doxal doxin woo xam ne mépp muy borom xel ko xam ne mbir mépp mu war a jaar ci yoon nii lay demee, ngay bokk ci ña ko jaaral di ko jaaral. Loolu nag man mooy première question bi nga xam ne gis naa ne doxal na ko fa. Beneen ba ca dolli ko it mooy jëmmi média bi taxaw naan waaw, ku mënta yorum réew mënuloo yor, ku mënta yor gox wala mairie nooy laajee am réew. Moom su Sonko loolu na sant Yàlla, ndax ñoom ñoo ko ne fa woon ab salafiste nga rek. Ñoom ñoo ko waxoon ne ko ab salafiste nga. Salafiste googu lañ ci jubloon, bu ñu ko waxee xam nañ ne maanaam jëmmi murit ak tijaan ak xaadir ak ñu mel noonu, ñoom salafiste moom boo ko doonee doo jiit seen dara, doo ko jiite seen dara dara yi doon njóoba ñu wuy si lañ. Loolu lañ ci jublu woon. Bañ ci demee dem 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 di ko jabuli sa ci seen kem lay kàttan. Loolu nit ñi dégguñ leen, Yàlla déggu leen, keneen déggu leen, ndax amuñ ci ndam. Buñ ci amoon ndam néegi na si Sonko dossier Adji Sarr du ci egsi sax, bañ ko du ci agsi. Ndax li tax du ci agsi mooy darul am benn militant bu ko kenn di soxore wala bu ko nguur soxore bay xeexe moom. Ñu jógee ca, bañ ca jógee fexe montawaat ne maanaam Russie ñoo ne ci ginnaawam, Russie ne ci ginnaawam, c'est-à-dire mooy waa ji mi ne naa France moo ne ci ginnaaw ay candidat nangam ak nangam. Kon moom li muy def moom li ñëpp di def lay def, kon bu leen ko wan leen ko gannaaw. Waaye bañ xoolee ba xam ne lii itam jàllut en tant que influence, ban influence lañ jëlaat? Mooy jëmmi criminalisé seen violé ndaw na ngóor si dafa violé ndaw si. Média yi ne nag maam lii du leeree fenn fu justice, nañ dem, du leeree fenn fu justice. Sonko day wuy ji, day wuy ji, day wuy ji, day wuy ji, joo xam ne ba sonnee ba ne day wuy ji, ba Sonko wuy ji, ñu dem ne day kon day def test, dina def test. Ba ne test bi mën da jàll, ñu ne léegi kon day def procès, day def procès. C'est-à-dire loolu moom seen diabolisation yi moom maam saar wuñ tari bu jeexee ñu tari weneen saar, waaye loolu moom wàññiwu ko dara. Bañ ca jógee ñu ne léegi ay force spéciale yoo xam ne moom bokk na ca. Bañ xoolee dossier ba, ñenn ñi nga xam ne nañ fa la am fayda am gëstu mel ni Clédor Sène ak Dame Mbodj ñu mel noonu, Yàlla na leen Yàlla fay, jàkkaarloo ak ñoom indi ay preuve leer ne loolu amu fi, maanaam da ngeen di tappale. Ba nga xam ne boobu dossier baaxul, ñu daal dem créer dossier rebelle. Ba Mimi Touré mii tey di wax daana ko Sonko il faut nga wax ci rebelle, waxal sa position ci rebelle Casamance. Yu mel noonu itam aussi la même chose, bi ñu ko ci diaboliser diaboliser sottiwu. Tey ji ci luñ bëgg a dem mooy ci instrumentaliser ñoom ay média bi laay wax de classique bi, ay étudiant naan waaw ku mën da jiite dëkk mënoo jiite gox. Loolu yi boroomi xel la ñuy wax. Mbiram Sonko moom, buñ bëggee ba nit ñi ba Sonko, ñoom nit ñi buñ bëggee nit ñi ba Sonko, man ña benn point rek laa leen ci jox. Benn point mooy jëmmi CFM, groupe Futurs Médias, ñoom bu ñu àndee ak Sonko commencé koo xalamal 4 fan ak 5, ñu bari seen xel dana tey ci Sonko, ndax daañu ne Sonko fan la jaar ba négocier ak ñi. Soo baa ñu bari dinañ ko bare, te ñoom loolu seen xol mayu leen ko, wala kon seenam xel ci combattre ko àggu fa. Beneen ba ca dolli ko itam mooy moom Sonko la mu wax ni maanaam waa këram bu fekkee ne ñoom am man am naa fay ndaw yu comme ñoom lu ëpp ndaw yañ fa am, suñ bëggee dal sama kër, dal sama mère, dinaa wax samay ndaw ñu génn. Loolu bu dee bu may dégg, bu ko xelam xalaat moom, bu mu santaane xuloo, bu mu santaane xeex, ndax tellement ni yoru réew mi de, waaye baatu réew mi moo ko yor. Baatu réew mi moo ko yor mooy bu nee dama ne ñëpp ne ah, soo waxee pare ñu wax lam def. Nit nag boo àggee foofu cim réew, maanaam da ngaa war a xam ne yenn yi boo ko dee def dana yàqal rek, ndax ña nga xam ne ñoo jëndoon lu daan teg suuf sax daw nañ, nee nañ futur président bii di ñëw wóorut. Ñu jëndoon université suuf sax daw nañ, ndax nañ futur président bii di ñëw wóorut, ak yeneen ak yeneen yu ngeen xamul. Fi mu ne nii ñëpp ba defar seeni mboolem étranger yi nga xam ne du nañ fi nekkee woon, Defar nañ seen i ëmb ba mu jekk ñu toog. Élection présidentielle yi ñu bari ci ñoom duñ fi nekk, dañuy dem xool ba xam ne ëllëg réew mi demee, dañuy door. Bu Sonko toogee fi, ñoom ñëpp dañuy dajal seen alal rawale. Bu Sonko toogee, doo leen fa gisaat. Bu toogul nag, ñu daal di ñëwaat ak seen caay-caay. Moo tax Sonko, guerre ak combat ak xeex ak jaxasoo, démocratie tellement bi fi am moo ko fi indi. Nañu ko yokkal te luñ ci am xeeb nañ ko. Macky Sall yi musta am ko naan déet, te boo fi nekkutoon du dégg, du dégg déet. Te bu ñu ko waxee commencé wax déet déet, tey ji ñëpp am nañ jàmm. Mbawte gi ñu nekkoon nag teg nit ñi coono bu dul jeex, malgré bawuñu ko, waaye wàññi ko ne te gannaaw Yàlla yaa tax, gannaaw bu Yàlla wéyee yaa tax. Waaw, ndax situation Sénégal actuellement fii mu toll moom, kuy waxal Yàlla xam nga ne lépp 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 jafe na. Barki dem boo jaay gis ngeen Bougane Gueye Dany def benn conférence de presse, waaye conférence de presse boobu, wax na ci yoo xam ne d'une part am na solo, waaye erreur bi ñu def rek, man ci li ma vérifié dëgg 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 dëgg, mooy bi ko journaliste bi laajee na ko: "Yow, sa digganteeg Mansour Diop, est-ce que yow jaayoo moom sa télé tax nga woote?" Mu ne ma mu ne waaw. Kon déjà discours am moom dootul mën a jàll, ndax moom bu dee def discours, damay faral di wax ne wax dafa bëri ay forme. Soo dee wax, da ngay seet maanaam fa ngay waxee, seet la ngay wax, seet ña ngay waxal. En tant que Bougane Gueye Dany, su bëggee wax dikk seen TV di wax, la nit ñay jort mooy bu ko am sa télé képp bëgg a wax, mën a wax, di ko toog di wax képp la ngay wax, même bu dee dëgg nit ñi duñ ko jàpp. Waaye la ci gën a metti mooy ñëpp jort loolu, nga dem ba ca biir say wax, la nit ñi jort nga dëggal ko ci say kàddu, loolu day yàq. Beneen ba ca dolli ko it mooy moom li mu ko avancé wax ne xaw ma docteur yi, xaw ma ban matière la ne ñaare ci am Sénégal, ku sant Thioub ak ku sant Diop. Heureusement loolu yàggul ba démb rek, daanaka vidéo yi circulé ci internet bi yëpp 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 génne ne wane ne waxam jooji wax joo xam ne ajutam ngooñ la, ndax am nañ ci lu man ñeent ba jàpp juróom, te loolu mënoon na ko ñoo fekk en tant que leader toll ne Bougane Gueye Dany ak li mu doon ci réew mi, li mu tekk ci réew mi, bu muy wax war naa mën a vérifier, xool ba xam li muy wax. Beneen ba ca doon ko itam mooy damaa mer, damaa am lu ma naqari. Bi mu toogee ci plateau bi, lenn ci journaliste yi toog, am ñu koy laaj naa ko mbirum Adji Sarr ak dem ko fa dem. Xam ngeen ne loolu jëkkut bu ñu waxantee dëgg. Ko toll ne Bougane ak li mu def ci réew mi ak li mu tekk Sénégal ak li mu liggéey ngir Sénégal jëm kanam, bu ñu demee ba toog ci plateau yi tudd affaire sexe ak ci kanamam, xam leen ne sexe ak yu mel noonu maam jëmmi Sénégal ñu wutoon am fiitu kenn di ko toog di ko wax ak sa morom. Rawat na nag koo xam ne c'est-à-dire kilifa la ci réew mi, xam nga neex mën a xarit du nga am na lu doon ci réew mi, ndax am réew boo ci nekkee ndaw initié fa ay employé ba ñu bari di liggéeyee ci yow. Yow bu ñu la toogee di la wax leneen lañ la war a wax lu dul loolu yi, waaye ñoo ko def nag. Xam nga lu tax ñu def ko? Mooy ñoom Sonko keroog ba Yàlla dogalee ñu ñëw ne ndaw si nee na nangam, ñoom seen télé ak seen rajo dañoo waroon a woote ci seen direction daal di ne information bu mu jàll. Loolu la ñu waroon wax, bu mu jàll. Woo seen journaliste ne bu leen ci wax wala lu ci waaye di wax ne luy setal Sonko, waaye ñoom ñëpp dañ koo taqal. Ñoom ñëpp dañ ko taqal ngir bëgg rien que ñu tëj ko ngir terrain politique vide, ñu mën a am ay militant. Far Yàlla dooga gis nga ko musibam ba mu jógee ndax këpp na ci seen kaw, ndax audio yi bi mu génnee, gis nga ni mu tëdde, mboolem preuve yi génn yëpp favorablement, dafa favorable ci côté luy setal Sonko, waaye favorablement dafa favorable ci côté ñoom la leen tuumaal, la leen taqal. Loolu yi nag damay faral di wax am réew dafa am débat yoo xam ne boo dee opposant, boo nekkee pouvoir, boo nekkee société civile, boo nekkee koo xam ne fa ci fenn ci yimarim, da ngaa war a fexe yenn yi bu mu jóg, ndax yenn yi bu dee jóg kum gane sa kër rek di nga xam ne lii neexul. C'est-à-dire réew yenn yi dañ ko war a tere nit di ko fa waxtaanee, dañ ko war a tere nit di ko fa di ko daj, di ko yóbbu ci télé ak rajo, ndax ñoom Sonko Sonko lañ doon wax naan dafa nii ndaw si daanaa ndaw si kanam Yàlla lay leere. Ba tey ji ñoom gis nga ko seen tur xëy dugg na ci. Bu ngóor si su waxee dëgg, ndaw si su waxee dëgg, wallaahu alam, bu waxul dëgg, wallaahu alam. Ku mel ne man nag, man damay faral di wax, man moom ak njaaloo kenn kenn mënut a tax ba ma gëmal ko kenn. Moom li ma gëm man dama part personnel la wax de. Dégg naa Mamour Diallo muy wax ak ndaw si am ñu wax démb naan bëtu gaynde ak ay nangam ak nangam. Man yooyu yëpp gëwuma ci dara, gëwuma ci dara, ndax gëwuma ci dara mooy man tey jii ku ma ko waxaloon du ma bëgg kenn gëm ko. Man loolu tax gëwuma ko. Man gëwuma bi ñu waxal Sonko, gëwuma ko. Li ñu waxal Mamour Diallo, gëwuma ko. Mamour Diallo li ma ko gëmal mooy moom dafa fekk ay Sénégal yu am seen procès, gëm ko, gëm Sonko, mu dikk ak caay-caayam ak alalam, bëgg a yàq loolu, teg ko ci ay intérêt boppam. Bu yabaatee nga noonu, teg ko ci ay intérêt boppam, bay nit ñu dul jeex dee te sëy teelu ko, di fay ay nit, di fay ay gone ñuy wër saaga nit ñi ak di wax nit ñi seen dem bi ma am. Loolu Sénégal xamuñu ko. Parfois nga dégg ko tudd Mollah Morgun bi, surtout démb seen grand gueule bi nga xam ne moo amoon TFM, moo amoon seen TV, ñuy wax ci Mollah Morgun, te Mollah Morgun mi ñuy tudd, ñoom ñu toog ci plateau bi, ku ko ci tane amul, ñoo yem képp. Ndax weesuwut nga jël ku mel ne Ousmane Sonko ngay tudd ay sexam, di tudd ay affaire am, di tudd fu mu dem ak fu mu yenn, fu mu fanaan, di ko wax, te loolu dérange wu la. Bu ko Mollah Morgun di ko tuddal keneen koo faral nga di tax mu koy wax, te démb ñu ngi yendoo ñoom ñëpp ci défendre Bougane ak lu ko setal. Wala nga xam ne réew mi daal, barki Seexul Xadim, réew la moo xam daal war ma réew la moo xam daal, Yàlla na ko Yàlla jooyantel boppam rek. Beneen bi ci dolli ko mooy Mimi Touré, rapport IGE ñoom dañ ko épinglé na, ndax Mimi Touré jàpp nga ne vendredi bee weesu mu ñëw ci manifestation bi ak vendredi bi tey bii ci lañ defar IGE bi defaruñ ko ci de, nañ ko defar 2 at ci ginnaaw jàpp ñett, ndax moom bañ ko wuutee fee ak tey ji man na 3 at wala lu ko manqué bariwul. Ñu bàyyi nag ba mu génn ci seen camp, ñu bàyyi nag ba mu nekk di soutenir beneen camp, ñu bàyyi encore une fois ba mu dem di wane ne diw ak diw dañoo sàcc, ñu door ko wan ne ko yow ci sàcc si nga. Moo tax ñi dañoo yëpp. Kon daal ñoom ndeke am na sàcc bu ñu nëbboon mooy Mimi Touré. Kon daal ñoom ndeke ba ñuy nëbb Mimi Touré en tant que càccam, ñoom daa ànd ak ñoom. Kon daal ñoom ndeke tey jii bi ñu weer Mimi Touré, Mimi Touré daa wute ak ñoom. Kon daal ñoom weeru ñëpp sàcc ngir na sàcc bi maanaam daa def sàcc, dañuy weer nit ñi ngir maanaam nit ki daa àndut ak ñoom ci seen conviction, seen bëgg-bëgg. Ku ànd ak ñoom daal boo def sàcc garawul, waaye ku àndut ak ñoom boo def sàcc, sa càcc danañ ko feeñal, danañ ko siiwal. Man daal dëgg-dëgg mim réew, kuy waxal Yàlla xam nga ne réew mi yàqu na. Kuy waxal Yàlla xam nga ne ñii du nit ñu jëm fenn, du nit ñu tekki dara, amuñ solo, amuñ solo. Man fi sama xol gën a tàngee rek mooy jamono bi nga xamee ne dugg nañ ci lu man fi sama xol gën a tàngee rek mooy jamono bi nga xamee ne ñoom dugg nañ ci wàllum kii bi nu mu tuddati, wàllum coronavirus bi. Ndekete yoo ñi ngi rey ay nit ñu deewut, ñi ngi woppal ñu wopput, ñi ngi wéral ñu wéradi, ngir lan? Seen intérêt personnel bopp. Moo tax nga xam ne gis nga ñi, Yàlla xam na ne yërëmuñ kenn, seen bopp dong lañ gëm, bëgguñ kenn, seen bopp dong lañ bëgg, jëmuñ fenn lu seen yitte bopp ak seen soxlay bopp. Quelque 6 milliards, Amadou Ba toog ne maanaam bariwul, ñeneen ak ñeneen toog ne bariwul, parce que mille nangam nangam milliards. Dañoo war a xam ne même alal juñ sàcc bari gaal néegu du ca dara, maam jëmmi acte ba mooy dara ja. Gis nga dërëm buñ sàcc ak million buñ sàcc ñooyam. Ah, ki ko sàcc sàcc rek la. Parfois nga gis nit rey nit ci 5 dërëm, reyu ko ngir 5 dërëm, acte ba la ko reyee. Parfois nga gis nit xeex ak nit ci boolu ceeb. Barki yaa dégg ngeen ko ñu ndaw soo xam ne daa dem ci ngénte, nee nañ ndaw maam ndaw la sant, daa dem ci ngénte, nee na ñuy joxe laax joxuñu ko, muy xeex. Dèjà laax bi dafa koy xeex, laax bi dafa koy xeex. La muy xeex lu dara dul rek acte bi ñu def. Acte bi ñu def mooy liñ jox ñëpp mujjee ko jox. C'est-à-dire mooy dafa yëg ne moom dañ koo xeeb. C'est-à-dire mooy acte moom mooy définir mbir. Acte itam mooy yàq mbir, acte mooy baaxal mbir. Parfois nga gis nit xeex dara nga ne 5 dërëm ne fekk 5 dërëm xeexuñu 5 dërëm, fekk nga ne laax fekk xeexut ab laax, fekk ab ceeb xeexut ab ceeb. La ñuy xeex mooy acte ba. Acte ba mooy da nga maa waroon a fonk, ndax ba ngay jox, ndax ña nga fonk ba nga leen jox ab laax nii nga doon ko joxe. Man mi nga ko fonk nag yax nga ma ko jox te ba ma ko joxee baaxul. Waaye nag nit ñi ñi déggul xamuñ daan laax kese wala nangam ak nangam da koo jur, fekk du noonu, fekk du noonu. Beneen ba ca dolli ko itam mooy Pape Alé Niang, man day grève de la faim bi ak ni ñu ko tëjee kaso, ni mu ko bëgg a gérer, man dama cee d'accord. Ndax Pape Alé daa war a xam ni ci Sénégal nit da ko fee gënatul fi mu toll nii, nit gënatu ko fee doon garmi. Ndax journaliste yi nga xam ne dañ koo feddiku di ko xas ak yàq ko wax ab safaan ak lu bon, waxtu wu ne lu waaye xam yàq ko. Te ay journaliste ku ne xamoon na ne maanaam kuñ jàpp ci ñoom ñëpp dañuy jóg taxaw. Ku ko fàttali, ku ko weddi, xalaatal bañ jàppee Madiambal Diagne. Yéen nga fàttali ko xanaa bañ jàppee Madiambal Diagne, affaire yi demee wutoon ni ñoom ñëpp taxaw doon benn. Bi ñu tëjee Sud FM, ñoom ñëpp taxaw jàpp doon benn. Lan moo tax ñu jàpp Pape Alé Niang, ñu daal di bëgg a doxale nii nu doxale? Lan moo ko war? Loolu yow li nga ci dégg rek mooy ñoom actuellement dañu leen jox ay propos ci xaalis ak privilège tax ñu bëgg koo feddi ko. Te privilège yooyu yi ñu ñoom ñu jot ba tax ñu def ni Pape Alé Niang, Pape Alé Niang jot na privilège yu ko fopp te deful ni ñoom. Loolu nag goree ko may ngor googu gi nag damaa bëgg moo xam ne Sénégalais yi wetu ci ñëpp a ngi koy ñaan, ñëpp a ngi bég ci moom, ñëpp la seen xol sedd ci moom. Xiifal bi li tax ma gis ne gënut bu ko dee defal lenn lenn lay révélé mooy ñemewut kaso. Kon daa war a daa bëgg génn kaso bi. Kaso moom neexut ci ku ko xam, benn heure dong bari na ci, benn heure bari na ci. Waaye parfois mbir mu mën a doon lu métti métti métti, da nga cay dugal beneen méthode. Méthode bi mooy daa waroon a toog ci biir kasoom, nit ñi di ko sees, lu waaye am jox ko, ñu wuti ko ci njabootam, muy lekk la fa am, di naan la fa am, di tëddandoo ña fa nekk tey muñ. Mën da yàgg ba weesum at, ndax Macky Sall mii 2024 day dem. Boobu bu ñu ko waxee nag mu jàpp na dañ koy wax nii ngir di politique, waaye day dem de, neex dem naqari dem. Macky Sall ci mim réew dafa dul toog doonus gor, ñun ñëpp ñu doon jaam. Macky Sall ci mim réew dafa dul nekk doon góor, ñun ñëpp ñu doon leneen. Ci mim réew dafa dul nekk doon jàmbaar, ñun ñëpp ñu di jàmbaar. Ñu nag moom moo ko seqoon, ñu yem ci même point d'égalité, ñoo ko ko joxoon. Te la même buñ doyalut itam, heure ba ñu waxante woon ak moom daa jot, te dañoo doyal nag. Kon day dem, neex neex dem, naqari dem. Bu dee nag boppam ak njabootam a tax mu bëgg a forcer ne maanaam day toog, na xam ne njaboot rek bopp ñëpp am seen bopp, ñëpp am seen njaboot. Lu mu ci bañul nit ñi duñ ko ci bañ. Man de, ah, man boog man de lu mu ci bañul du ma ko ci bañ. Xawma kan nag, waaye man danaa def la man lépp, wax la ma xam lépp. Bu sottiwut bañ ne Macky Sall moo doon président Sénégal toog doxal, ma jël sama wërsëg génn réew. Loolu man maa ko joxe fii garanti. Waaw, ma jël sama wërsëg génn réew.
Def naa loolu Yàlla du ko seetaan, ndax bu ñu defee la ñu war rek du demee noonu. Bu ñu defee la ñu war du demee noonu. Te jàpp naa ne amul kuy jaay ak yàmbar bañ a def ne ba bañ a def li la war. Waaw, ñii mu àndal ay Ismaïla Madior Fall ñu taxaw di kàcc, di wax loo xam ne teguñ ko fenn, di wax loo xam ne teguñ ko fenn ci ay affaire maanaam ay troisième mandat. Bu ñu fontoo, réew mi ñoom moomuñu ko, ñun ba ñu koy xañ. Aussi Pape Alé Niang, man de grève de la faim bu doon mën a dama koy bàyyi. Sama traitement itam dama koy jël, ndax traitement yi mat a jël, boo lekkut faju woo, boo génnee ci kaso mën na faa génne jàngoro yoo xam ne maam du gaaw wér. Te nit maam dund dafa baax, waaye dund li muy baax baax, dund gu ànd ak wér da koo gën. Wala man su ma sañoon man day lekk, day naan, dem tëdd, dem tëdd. La muy tëdd, bis bu ko Yàlla jaaxalee mu jeex, bu dikkee doonaat ci kam doonoon. Gaa yii ma gis nii, wallaahi wala bel gaxaba, Pape Alé dañ koo ñëmut a def ba bal fetal tëll mu dee, waaye yoon yi mu jaar bu leen wóoroo ne bu ko wàccul dee duñ ko wax, duñ ko wàccal de mu dee dong lañ bëgg. Ndax Pape Alé da leen arrangé wut, lim leen xamal daa bari, te Pape Alé mënuñoo fexe ba du ko wax. Ginnaaw mënuñoo fexe ba du ko wax nag, ñoom moom mu am seen problème na toog du leen seetaan rek, luñ def rek xam ne luñ def rek ci ñoom la. Waaw. Mimi Touré, rapport Cour des comptes am, man Mimi wax dëgg Yàlla, rapport Cour des comptes, rapport IGE bi ñu ko épinglé, doon naa ci wax léegi. Waaye 2 milliards yooyu ñu ko wax la mënoon nañ ko def xawma lan audience publique, ñëpp di ko toog. Man pour man audience publique bi du ko jar. Moom daal na nekk homme d'état, nekk patriote. Moo indi woon CREI, yor ministre de la justice na opération goxi. Te jii nag la daloon gaayee ba ñuy goxi, maanaam na fexe xam ne maanaam lu mel noonu dal na ko. Dal na ko mooy ñoom ñi ko tuumaal, malgré tuumaaluñ ko sax ngir bëgg alal Sénégal dellu fa mu ko jëloon, delloo fa mu ko jëlee woon. Dañ koo tuumaal nii ngir ñi kii ko. Waaye IGE boobu mu nekk, ña fa nekk ay magistrat la ñoo xam ne kenn du leen manipuler. Après nag bu seen liggéey ginnaaw bi bu noppee nag moom manipulation mën na caa dugg. Mooy bu ñu paree ba déposé bu ñu ko war a déposé, ko ko war a jébbal si du ko def, ko ko war a publier ci site internet du ko def. Waaye ñoom politiciens ñoo koy téye. Après ginnaaw bi ñu koy politique ko àndut ak ñoom ñu génn la nga ci am comme ab cër. Waxoon naa ko, daa mel ni daal kaamil bi alxuraan la rek, ñu jékki-jékki jukki ci benn wala mursalaati xorfan ngir xam ne maam am na ñoom arrangé wul. Daa mel ni benn kaamil alxuraan la boo xam dañ ciy génne sa Firawna rek, jukki daal di bàyyi la ci des cër ba. Waaye IGE moom rapport ba tey jii comme fi ñam fa épinglé te ñoom ñu ne ci seen biir bariwul. Waaye ña nga xam ne ñoom génnuñ di wax Macky Sall du doon ak bañ troisième mandat, kenn du génn seen dossier. Loolu nag mooy dañ ca politique. Waaw, IGE itam na muy génne rapport, ñoom da ngay wax, dañ lay laaj question nga ñu bind ko. La nga wax dañ koy bind, ñoom lañ la laaj dañ koy bind. Encore une fois mbir ma nañ jàpp noonu la demee itam dañu koy bind. Kon loolu moom damaa defee ne bu ci defee la ca gën mooy mu fexee dem ci justice, malgré justice yi dama ko faral di wax, dem fa it daa jafe, ndax foo xam ne boo fa demee dara du fa leere, ndax dara du fa leere moom wuute nga ak Macky Sall gis-gis. Boo demee maanaam boo na leer duñ ko leeral, boo defee ñu ne la yaa def, boo deful ñu ne la yaa def. Moo tax mbir yi fi naa xaw naa jafe. Mooy yaa axdala naasa illaa fi muamalati fii kal xisaam wa antal xasmu bal xakam. Waaye ji nee na yow nit ki atte doonub attekat, nit ñëpp nee nañ maandu ko, waaye li ma jaaxal mooy man saa su amee problème atte bi yow yaa ko war a atte, te boo dikkee sa bopp ngay faral. Kon fii atte boo fi jafe na trop.
Ñu jeexalee ko rek kon ci tournée économique bi nga xam ne président mi ngi nekk di ko def actuellement, ginnaaw ba nga xamee ni dem na fi ba Amérique, ñu laaj ko ci lu jëm ci troisième candidature am, mu ne moom troisième candidature am dépendrul ci li nga xam ne moom mooy constitution. Jamono bii nag mu nekkoon di def li nga xam ne moom mooy ay tournée économique. Mu mel ni bëri na ci ñu bàyyi xel président Macky Sall ni à chaque fois dafay bëgg a wax lu jëm ci li nga xam ne moom moo di troisième candidature, mais ñemewul.
Maanaam tournée gaspiller économie la tudd. Tournée bi yàq économie. Parce que la mu fa def ci alal da ko doon politique, te loola mu fa def defal na ko ñoo xam ne tabaxaloo naan ay forage. Am na ndaw su fa yor biteel di wane ndox mi la ñuy naan, kon kooku amul ndox mum naan. Mu jël Dakar dem dikki, man lii ma la wax moom mu wóor péng, 30 millions yóbbu na ko Kédougou, Saraya 10 millions ak yeneen dëkk. Jël Dakar dem dikkee ñuy roñ nit ñi di leen yóbbu. Ay représentant, ay nit ñoom ñoo ma ko wax ñan di yóbbu. Dëkk yi gën a reculé am na ñoo xam ay 5000 francs dañ leen joxoon. Loolu tournée économie la wala tournée gaspiller économie, tournée gaspiller économie la. Lam ci jublu nag mooy dalal am xelam, wan opinion internationale bi ne leen am naa mbooloo moo topp. Ba tey ji opposition bi di wax na man awma crédible ci Sénégal, dañuy wax waaye nit ñi bëgg nañ loolu. Looloo tax muy jéem a dajale ci mbooloo. Waaye la muy dajale nit dafa seet nit ña gën a sonn ci Sénégal oriental. Maanaam Sénégal oriental mooy fi bunt ñi gën a sonn, gën a ñàkk ab dund. Mu ne ñii nii bu dee yeneen dëkk yi boo leen joxee 5000 doo leen gis, su rawatina 5000 um ñeenti fan duñ dem. Naa dem ci ñi nga xam ne ñoom ba tey seen niveau weesoogul foofu yi, xam nga ñoo ko wateeloon ñooñu ñoom, parce que xamuñ dara. Ñoom xaalis nga leen di jox, xaalis du mat dara. Maanaam buñ ci jëndee ñoom buñ su mayee soom bi sax ñu ndeysaan ñu ñëw. Te loolu lépp rek système gouvernemental moo leen ko yóbbee.
Ndax seen réew toll na foo xam ne kenn ci ñoom ku war a xiif wala ngay mar wala ngay am problème mu junni bañ jaar tegal la kaar ngay dem war mën a nekk. Loolu dong la ci jublu. Mel ba ci des nag mooy foofa pouvoir électoral bi koy wut de. Xam nga ne koy def économie bàyyi Dakar, bàyyi Touba, bàyyi Thiès di dem foofee da ngay daw. Waaye Macky Sall moom guddi guddi fanaan Dakar. Waaw, guddi guddi fanaan Dakar. Macky dafa war a xam ne Dakar kenn ëppale ko ci, Touba kenn ëppale ko ci, waaye daa toll jamono ak li mu bëgg muy ñu falaat ko dañ cee pare. Wala tourné économie boobu du tourné dara. Beneen bi nga doon laaj ban la?
Waaw, beneen bi ci des xam naa moom la ñu tëjee sax muy docteur Alfousseynou Guèye bi nga xam ne moom moo yoroon certificat, moom moo doon defar certificat médical bu Adji Sarr. Gis nañ temps yi génn na fii ci Kéwoulo di wax pression yi nga xam ne ñu ngi koy dund, waaye tamit ay nit ñi nga xam ne à chaque fois ñu ngi koy topp tam leen di bàyyi xel. Yàggul dara sax ñu gis benn audio bu génn, mu mel ni Mamour Diallo du moo ko ci doon harcelé pour jot ci li nga xam ne moom moo di médical bi te heure jotam ci jotagul. Loolu ban jàngat nga ci def?
Xam nga li may jàng mooy ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ndax da ngeen di rey nit koo xam ne waxul lu dul rek dëgg gi mu jàngoon xam ko. Mais moom ab docteur la boo xam ne xam-xamam mi ngi màcc ci wàllum yu mel noonu yi. Mu daal di def benn certificat médical boo xam ne nee na ndaw si kenn defu ko dara. Dégg nga, ñu teg ko pression yi. Teg te beneen docteur defaat beneen certificat médical ne Kaliphone deful ndaw si dara. Ñu seetal ci Kaliphone, bàyyi ko mu dem. Kaliphone ne ci soxlaam di dox. Xanaa kon docteur dañoo wute. Xam nga luy problème bi mooy mbir yi ci ñi mbir yi bi mu jógee ci ñëm jëm ñoo wute. Mooy dañoo bëggoon am benn complot wax ñu ko jëmale Ousmane Sonko ngir mu réussir. Moom mu wax dëggam te Yàlla rek tax. Lu yonente bi doon wax naan almararatu nu rabia, kii de wax na dëggam. C'est-à-dire mooy docteur wax na dëggam. C'est parce que wax na dëggam rek ñu ne ko sa dëgg nga wax, li tax nga di ko fi waxee. Kon c'est-à-dire mooy yéen seen réew mi yàqu na de. Yaxet yow ab docteur sax boo waxee sam njàng ñu ne li tax nga di ko wax ba àgg ci ma mën nañ la ca rey. Man nag moom docteur benn problème lenn rek moo mette ci mbiram mooy dafa am réserve bu mu ëpp. Te gis nga nit surtout réew mii buñ la bëggee def lu dul noonu war ñu bëgg laa yóbbu laa bi sina wala seen xafaar da ngay wax ba mu leer ñun ñëpp ñëpp dégg la. Capitaine Omar Touré Yàlla xam ne bu defutoon nañu rey ko ba yàgg, mais am na jàmm, am na salaam. Moo tax sorte def si kéwlo sax baax na. Encore une fois itam man bettuma woon ne ñu ngi koy teg coono, ndax Babacar Touré da ko doon wax fu mu toll naan mi ngi cëb coono, mi ngi cëb coono, mi ngi cëb coono, mi ngi cëb coono, ñu ngi koy harcelé, ñu ngi koy menacé, ñu ngi koy lii, ñu ngi koy laa. Loolu lépp yàgg na ko wax. Waaye léegi daal complot la bu leer nañ boo xam ne mboolem ku ci nekk koo xam ne da ngay taxaw da ngay feeñal dëgg du yomb ci yow. Laaj ku ko wedd laajal Ndeye Khady Ndiaye, ku ko wedd laajal Ibrahima Coulibaly, ku ko wedd laajal madame Tall Mama Ba, ku ko wedd laajal docteur Alfousseyni Gaye. Amul kuy ne ci situation mbir mi ku ko wedd laajal Omar Touré. Mbir mi ñu bari dee nañ ci, ñu bari ñàkk nañ ci seen liggéey ngir rek ba waruñ dëgg, bëgguñ dëgg. Xam nga luñ bëgg? Am ndam ci dossier bi. Cap am ndam ci dossier bi nag mënatu la ne, parce que dossier bi moom moo àtte boppam. Moo àtte boppam mooy ñoo xam ne nga jaar fee di wut seeni preuve ngir sars ñi, ñu jaar fee wala Yàlla jaar fee di wut ay preuve am ngir des sars. Ginnaaw Yàlla moo sañ a sars nit moo sars mooy wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu wa in yurid bi xayrin falaa raadda li fadlihi yuridu bi Sonko xayran. Waaw, nañ nangu loolu te Yàlla rek tax.
Léegi sëñ Modou, xam naa kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak internet yi, boo defee ñu joxe dig daje ci beneen émission.
Waaw, li may tàggatoo mooy mbirum Ousmane Sonko ci manifestation yi muy faral di woote. Damaa faral di wax ne manifestation yëru la woote, man ànduma ci. Guerre bi ñuy def, bu ñu defee ne Ousmane Sonko actuellement Macky Sall da ko dafa leen tere ne leen tey du ngeen mën a manifester ngir jàpp ne daf leen ragal wala daf leen daw. Macky Sall wutal na Ousmane Sonko dossier, wax naa ko fi ba tàyyi, mënu ko am. Xam nga lu mu bëgg? Manifestation bu ñu woote fii ci Sénégal, Ousmane Sonko bu ñu wootee mag nguur gi ne dañ koy tere, ñoom ñu dikk def ko, xale yi génn, man gendarme yi génn, ay nervi sax génnaar, ñu rey ay xale. Ñu ne waaw, léegi Ousmane Sonko lii coupable la ci, ñu daal di monter dossier. Loolu laay bañ. Bu dee xeex xeex moom, Ousmane Sonko na wax la mu wax, la mu wax démb mooy dëgg. Macky Sall danañ xeex ak moom, waaye nañ xeex ak moom ci lu ko jar. Ay rapport IGE ak Cour des comptes yooyu jërul génn, parce que lu tax jërul génn mooy 94 milliards mi ngi ak Mamour Diallo te leeragut, 6 000 milliards mi ngi ak Aliou Sall te leeragut. Comme yu mel noonu yi demee na noonu yi mu demee te yooyu yëpp lijjanti wuñu ko, waroon ñoo xam ne lii nii génn taxaw manifestation, manifester génn manifester jeexalu ko. Beneen ba ci des mooy dañ ne maanaam xeer yi fi am ak chantier ak naam ak naam. Vendredi bi weesu amuñu woon manifestation. Terre bi vendredi bi jàll digg ci boobu lañ ko tàmbali wala kañ lañ ko tàmbali? Daa ëpp na daaw. Kon loolu du prétexte, du prétexte. Maanaam ñoom ab cooki lañ bëgg. Ousmane Sonko waxtu wi du cookeem, bu cooki jotee maanaam dana cooki te kenn du ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.